Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak 5 TV. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci xibaar yi. Dañu koy door ak maître Dior Diagne mi nga xam ni daa yóbbu ci yoon ay naataangoom di maître Bamba Cissé ak ki nga xam ni moo di maître Pape Samba Sow. Mu mel ni kon coowal Ousmane Sonko Adji Sarr daa mujjee rek daal di yëngal avocat yi, ndax gannaaw bi ñu ko tuumalee rek ci njëlbeen ni moom moo bindal Adji Sarr plainte boobu nga xam ni ca la tuumalee woon rek mbirum viol ak menace de mort njiital Pastef bi di Ousmane Sonko. Moom maître Dior Diagne dañu rek day topp ci yoon maître Pape Samba Sow bi ñu ne rek moo bind plainte bi ak maître Bamba Cissé mi nga xam ni daa jàpp ni rek daa jalgati article 44 alinéa 1 bu règlement 5 de l'UEMOA, article 22 bu règlement d'exécution sur la déontologie des avocats ak article yi di 39 2 ak 41 te mu ñeel règlement intérieur du bureau. Maanaam daal li mu leen di toppee rek mooy dañoo dëppoowul ak ay sart yoo xam ni si la avocat war di tënku ngir amal liggéeyam, waaye itam sart yi nga xam ni moom la ñu warloo ak seen ay naataango yi nga xam ni ñoom la ñu seqal seen liggéey. Bu ñu jógee ci ki nga xam ni moo di maître Dior Diagne, dañuy jàll ci capitaine Oumar Touré mi nga xam ni nag tekki bi mu tekki ndombal tànkam daa jur coow ba noppi nag mu yokkaat ca beneen mbir boo xam ni rek da koy gën a taral, te mooy rek ay kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko te nag wax ca ni rek ñi nga xam ni dañuy wax naan daa am feebaru xel, mu ni loolee dara amu ca, ndax gannaaw bi mu defee visite contre visite, médecin militaire moo ko déclaré apte, ba tax mu ni rek nañu bàyyi naxaate yi ak wax yi nga xam ni dara rek amu ci te yi teguwul fenn. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay jege ñaaleem, capitaine Touré dootul wax ci coow li. Ki nga xam ni nag moo di Massiré Touré di père adoptif bu capitaine Touré moomu, moom li mu xamle rek mooy doomam daa feebar, ndax kàddu yi nga xam ni moo ngi koy yëkkati ak ni nga xam ni noonu lay doxalee jamono ji du loo xam ne lu mu tey la, ndax rek tàmmul di ko gis ci moom, ndax masul rek mel noonu. Ba tax rek mu jàpp ni capitaine Touré bu amul feebaru xel itam dañu ko rek daal di sëriñtu. Ñu woyal ba tey. Tey nag alxames 11 ci weeru mars la ñu jël rek daal di koy def journée de deuil national, jagleel ko rek ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi fi amoon. Dogal boobu nag niki démb la ko njiitu réew mi daal di jël ca ba ñuy amal conseil des ministres, ba tax rek tey drapeau yi en berne rek la ñu ko daal di def. Ba noppi nag dinañu amal ñaan jëmale ko ci ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo fi wàññeeku. Ci booba jamono nag fekkoon na waa M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie, ñoom it jëloon nañu dogal rek ne bés ni tey dinañu amal rek journée de deuil national jagleel leen ko. Bakkan yooyu nag rot sax ak ñaawteef yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku woon ci manifestation yi fi amoon, moo tax waa société civile bi di sàkku l'enquête boo xam ni rek bu indépendante te jaar yoon rek lay doon. Njiital Amnesty International section Sénégal di Seydi Gassama xamle na ni rek laata Ousmane Sonko sax di yëkkati kàddu jëmale ko ci askan wi, ñoom waa société civile bi si la ñu sàkku woon rek ngir ñu leeral bakkan yooyu rot ci ban anam rek la ñu rotee. Naataangoom bu rado bi di Sadikh Niass moom i teg ca ni lu ëpp 10 doomu aadama faatu nañu, te gis nañu ni ay nit yu yoo xam ni dañoo raxoon ci manifestation yi, te nga xam ni nag nit ñi xamuñu ba xam ay policier lañu wala ay milice lañu, ndax rek lu ñu gis mooy dañu doon yor ay arme à feu di ko tirer ci manifestant yi, te loolee nag moo jur bakkan yi nga xam ni ñoom ñoo ci rot ak yàq-yàq yu bari yi nga xam ni moom lañu ci nemmeeku. Loolu nag moo tax rek ñuy sàkku leeral ak gindi ci askan wi. Ñu woyal ba tey ak njiitu réew mi, moom nag digg na rek ni dina dalal ñi nga xam ni ñoom ñooy kuréelu ndaw ñi. Loolee nag gannaaw bi mu jëlee ay dogal ngir rek fajal leen seen jafe-jafe yi nga xam ni moo leen jural rek fippu bi ñu defoon ci fan yi ñu génn. Looloo tax ba mu xamle ni PAP 2A bi nga xam ni moo aju rek ci plan Sénégal émergent ak budget bi nga xam ni mooy bu état bi dinañu ko daal di xoolaat, ba tax rek mu ni gën gaa néew lu toll ci 350 milliards ci kopparu CFA dinañu ko dugal rek ci financement ndaw yi ak jigéen yi. Beneen diggee bi nga xam ni def na ko moom njiitu réew mi mooy rek gannaaw bi mu woyofalee li nga xam ni moo di couvre-feu bi yóbbu ko ci minuit ba 5 heures, 5 heures du matin, xamle na ni rek lii di état de catastrophe sanitaire bi dina jeex 19 ci weeru mars atum 2021 bi ñu jëm si bu minuit jotee. Mën nañoo jàpp ni rek kenn du ko renouveler, maanaam duñu ko dàbbali. Ci fàttali nag loi boobu moo soppi woon loi 29 avril 1969 te mu ñeeloon rek état d'urgence ak état de siège, te ñu dooroon ko 20 fan ci weeru février bi ñu génn, te xeex li nga xam ni moo di lawaayu ko mbasum Covid 19 bi rek taxoon koo jóg. Ñu woyal ba tey, bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xam ni jot nañu ko, njiitu réew mi moo ngi waajal ay coppite ci gouvernement bi, ba tax rek ñu ne bu ñu moywul Macky Sall dina tekki ndombal tànk ñenn ci ay kilifa. Mu mel ni njiitu réew mi jamono ji rek liggéey Dëgg rek la daal di nar jëmale ci bëgg-bëgg xale yi nga xam ni leen rek mooy seen sàkkuteef te mooy amub xëy, waaye itam liggéey ci communication boo xam ne dina gën a responsable. Ñu dem ca diwaanu Mbuur, gannaaw ba fa ay prisonniers daal di rëccee te pénitencier yi rek doon leen topp. Waa division d'investigation criminelle di dikk dañu fa daal di yebal ay ndaw ngir rek ñu jàppale administration pénitentiaire ba fa. Ci noonu nag, ci diiru ko benn fan rek lañu daal di teg loxo ñoo xam ni rek ñenn la ci ñoom te ñu fekk leen foofee ca benn école ba fa. Gën gaa néew nag, nee nañu juróom benn ci ñoom la waa dikk daal di teg loxo. Ñu jeexal ak snapper bi te mu nekk rek snapper bu njiitu réew mi ba tey, nekk itam snapper bu Wally Seck di Ñaaxarañ Lo. Moom nag mel na ni kàddu yi mu yëkkati woon ci coow li amoon ci réew mi jural na ko rek mu ñàkk ay followers am, di ñi nga xam ni ñoo ko doon topp ci réseaux sociaux yi, ndax internautes yi ci Instagram dañoo jël rek dogal ni dañuy désabonné wu ci compte Instagram am. Loolee nag tax rek mu ñàkk lu toll ci 11 000 abonnés ci diiru ko 24 heures, di maanaam benn fan. Kon mbokk internet yi, fii la ñuy ndar keppee xibaar yi. Ñu jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee ba suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.